Merci beaucoup. Déglu naa leen bu baax a baax. Su ma comprendre mooy li la plupart ñi ànd ak ñoom li ñuy wax mooy wax ji dafa teel. Loolu ngeen ma bëgg a wax. Alors ci liberté, timing mu kiy wax, kooku moo koy choisir. Man heure bi may wax maa koy choisir. Du ku farak Ousmane Sonko wala gouvernement bi wala kenn moo may choisir, moo may wax heure bii la ñuy wax. Ci démocratie aussi dafa am ñoo xam ne dañu ne comme la plupart des opposants actuellement, koo ci invité sur un plateau dalay wax ne damay maye temps de grâce. Démocratie moo ko may. Am ñoo xam ne ñu ngi ñëw di wax. Omar Sow démb fii laa ko seetaan bi du opposant. Maintenant moom décidé wul maye temps de grâce. Man ma jàpp ne sama rôle, rôle sentinelle la, damay alerter, damay rappeler. Donc keneen jàpp ne rôle am ni gouvernement bi di doxale moom noonu baax na. C'est-à-dire maintenant nag li ñoom li ñu mës a bëgg.
Mais ñoom dañoo jàpp ni ñoom dañoo jàpp
Très sincèrement, tu crois que tu alertes comme ça, très sincèrement?
Non, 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 attends, attends.
Non.
Gis nga bi may wax bi ngay wax dama laa déglu ta maa ngi am
Caméra à part.
Day rubé.
Maa ngi am pagaille question yu ma la war a poser.
Caméra à part, yow tu penses que non, toi tu es da ngay alerter nii.
Non, attends, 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 faut pas ñu jouer ci ay sabotage.
Oulay, toi aussi.
Man je suis très sérieux ci li may wax nii, fooyoo ma ko.
Non. Ah, bah, pas l'air, hein.
Voilà. Si, c'est pas parce que ce jugement man mooy tax may def li may def wala may wax li may wax. Xam nga mënuñoo nekk ci réew, nit yi di wax li ñu bëgg a wax, ne ñeneen ñi nañu waxee ñoom fi ñu bëgg a déggee. En fait, c'est pas possible. Nga gis benn affaire, d'accord ci, jàpp ne c'est bon, keneen ki am droit gis ne affaire bi doxul, baaxul. Li Mami Samb wax sànq ak ay dëgg, réew mi li fi yàqu dafa bëri, li fi bon dafa bëri, liñ fi war a defaraat dafa bëri. Mais justement looloo tax ñu jële fi ki fi ne teg leen fi. Alors bilan wu Macky Sall la ñu war a continuer di def tous les jours sur les plateaux de télévision ou rappeler ñi fi toog ne Macky Sall dafa yàqoon réew mi, moo tax ñu jox leen defar leen.
Mais mami, li mu wax sànq daf ci bokk ci ne, nga baal ma rek, daf ci bokk ci ne Ousmane Sonko bi muy wax, d'accord, wax na, mais bu mu ñëwee ci tënk ci li mami wax, dafa jànkonte ak yeneen réalité ña jël yóbbu ko réew mi nekk ci guuta gi nga xamante ni fu mu nekk nii laataa ñuy def li nga xamante ni loolu lañ digoon askan bi, dañoo war a taxaw déjà ci jubbanti, te ci jubbanti googu ci lañ nekk. Kon nag est-ce que yéen teelul ngeen tàmbali critiquer ak yàkkamti gi ngeen nekkee?
Wuy ma, Penda, Penda, Mami, li mu wax yëpp dégg naa ko. Dañoo nekk ci ab dëkk, dëkk bi bëri ay secteur, secteur bu nekk am ku muy laal. Marchand ambulant yi ñuy déggee piir ñuy jénn di marche, ñooñu da nga yaakaar ne yëguñu ñu ngi def reddition des comptes. Man je suis pour que kenn ku nekk loo fi jël 15 bu mu gën a ndaw ñu topp la, duma la, daan la, delloo 15 bi ci keesu Sénégal. Je suis pour sama mbokk na nekk man. Loolu laa gëm te looloo war a am. Mais est-ce que maanaam dañoo war a topp loolu, man may kon ne di xiif, marchand ambulant bi di am problème, ki nekk ci kaso bi di am jafe-jafe ci biir kaso bi, kenn du ko àtte ba léegi?
Da nga jàpp dañoo
Est-ce que dañoo war a topp loolu ba léegi?
Laaj ko ba xam liñ def ci mbay bi doyu ko, yow laa
concentré wu daal.
Maintenant Maintenant sànq maa ngi koy dégg muy wax ay accord ak ay
nga laaj ko.
Lii mooy Ouleye bees.
nangam ak nangam. Xam nga.
Parce que boo nee dañoo topp xiif mi mel ni nekk ñu di lijjanti problème mu nu mu tërati mbay dina ma jaaxal di. Ndax biñ toogee problème mu mbay bi lañ njëkk a
D'accord, mais ñu may ko mu daaneel. Ñu may ko mu daaneel, ñu may ko mu daaneel, maa ngi ñëwaat ci yow.
Xam nga réew mi dafa bëri ay pàcc. Looloo taxoon bu ñu tabbee ab réew dañuy fal ku ko jiite, jël ab premier ministre teg, fal ay ministre, ku nekk dem doxali pàccam. Waaw, dañuy jël réew mi maanaam ni muy bëri pàcc yëpp, ñu jël ko concentré lépp ci reddition des comptes, bëgg koo def bilan bi. Réew mi dafa bon, dafa yàqu, moo tax ñu fal leen pour ñu defal ko. Mais fépp fi bon, fi yàqu ak fi am problème, loolu ñoom ñoo taxawoon wax ñu ne mën nañ ko defar. En fait man exigeant wu ma wala demander loo xamante ni ñoom waxuñu ma ko. Man liñ ma dig laa leen di laaj, te biñ ma koy dig ñoom ñoo ma wax ne mën nañ ko.
Mais moo tax ma laaj la ne est-ce que ñoom bañ lay dikk xamoon nañu ni ñoom lii la ñuy jànkonteel.
Non, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Mami. Non, non, xaaral, xaaral mami.
Liñ def ci mbay bi doyu ko, doo ko laaj.
Mami.
Génnal ci li nga nekk relancer xale bi.
Mami, lu mu mami lu mu wax Mami, lu mu wax, lu mu wax?
Waaw, mais mu ngi ñëw
Liñ def ci mbay bi da ko doyu.
Mais Oulay, maa ngi ñëw ci yow. Ci mami laa ne mami moo la njëkkoon a wax.
Liñ def ci pêche bi da koo doy. Liñ def Reddition des comptes rek a fi ne.
May ma ma pare ci mami, ñëw ci yow.
Mais bu ko sorxo sorxal yow it.
Mais da kaa relance
Mais nànk rek.
May ma ma pare ci mami, dinaa ñëw ci yow, dinaa la tontu li nga wax yëpp, dégg naa la. Dinaa ñëw ci accord de pêche, dinaa
Sànq yaram
Munoo fee nekk ne defuñu dara de.
ñëw ci mbay mi.
Yow ci 2 mois liñ la defal sa régime bi ngay kii defuñu la ko.
Waaw, xam nga Régime ban?
Mi fi génn ba ngay
Vous n'avez rien compris.
Teq teq.
Jàpp leen ne rek ku leen contre daa am lu tax toog leen foofu di nelaw. Li daloon ñee moo leen nar a dal nag, mooy di nelaw, jàpp ne nit ñi dañoo am luñ ci wër wala nangam ak nangam. Léegi xam nga
Bàyyil jàmbur yow tamit, bàyyil jàmbur bu développé.
Li nga xamante ne ni moom mooy ay nit.
Ameth, ñëwal. Waaw.
Suñuy ànd. Mami, man soo ma waxee ne danga maa mënal lii, soo ñëwee dama la koy laajaat parce que yaa ma ko wax.
Sa droit la.
Maintenant Dañoo war a am tolérance. Je suis pour, mais ak kan? Ki ma waxoon ne ki fi nekkoon xamul dara, cuune la sur une question. Mais man kooku naka lay ñëwee ci la même question, man ñu ne naa ko ci muñal te muñalul woon kooku? Et je suis sûr te ma main sur le feu, ñi me naa ko waat, ñii liñ ma bëgg a gëmloo ne dañ ciy patience wala loolu noonu dañ ko waxoon mais amul woon faisabilité. Bu doonoon Macky Sall, ils vont dire que daf ñu fen. C'est-à-dire Macky Sall bu ñu waxoon benn affaire lundi, mardi defu ko.
Bu ma attribué wax li mami wax, mami li mu wax ak li ma wax bokkul.
Dañuy yeewu wax ñu ne Macky Sall li mu waxoon démb du dëgg.
Ne ñii.
Mais pourquoi su nekkee Ousmane Sonko ñu koy layal, di ko rafetal, di ko utal ay excuses? C'est ça qui me pose problème aujourd'hui, surtout si suñu milieu médiatique bi. Et Yàlla nag di àtte, c'est les mêmes faits yi doon xew, parce que su ñëwee ci arrestation journalistes yi ñu wax ci, c'est les mêmes faits. Dafa mel ni Yàlla dafa nekk di ñu àtte. Même faits yi ñu taxawoon démb di ko ñaawlu sous le régime de Macky Sall, yenn yi ñu ngi nekk di xew en 2 mois, ñu bëgg ko layal. Même personne yi ko doon ñaawlu démb, ñëw Mélenchon beeg yeneen ak yeneen, ay exemple la, même personne yooyu ñooy dund fekke gudd fan toog bëgg ko layal.
Waaw, mais
ci même fait yi, ci même acte yi.
Oui.
Exactement.
Mais avant ñu ñëw foofu, fan ngay dugal la fekk ni ñoom dañoo ñëw ba toog jànkanteel ak yeneen réalité?
Oui, ma. Oui ma.
Càcc gi ñu luubal
Maa xam nga ne man loolu waxuma ko.
Oui, ma.
ci koppar et autres.
Waxuma ne dañoo toog am yeneen réalité.
Oui, ma. Oui, ma. Penda.
Oui, mais sama question la man bu ma ko laaj.
Penda.
Fan ngay dugal loolu?
Penda.
Fan ngay dugal loolu, Ameth Ndoye?
Penda.
Oui.
Penda, la même chose laa la wax moo nekk di xew ko beneen affaire bi nekk di xew te doon xew au moment où ils faisaient leur, voilà, innombrable sortie médiatique ou live. Nit ñi lu ñu leen doon wax? Non, réalité état du lii, xamagoo leen état, li ngeen di wax mënta nekk. Ci moment boobu ñi leen doon wax loolu, lii ñu may taxé tey lañ leen doon taxé, di leen traité de corrompu, de vendu, d'avoir des problèmes personnels, da ngeen a bañ Ousmane, da ngeen a nii nangam naam. Dañ ko doon, lii lañ ko doon bañal. Ñenn ñi xam état doon nañ ko wax ne li ngay wax ni mënta ne ci état. Ñu jël ñooñu ñëpp utal leen benn connotation, mooy def leen ci benn saak, waa système bi la ak ñiy dundee système bi wala ñiy toog muy dox, jàpp ne dañ cee am lenn moo tax ñu leen di wax ne li ngeen di wax mënta ne.
Mais yow ci ban système nga bokk?
Ahmed, yow Sénégal nga yeewoo.
Kan?
Ci ban système nga bokk?
Man, système bi Ousmane Sonko bokk.
Non, maanaam Ce que je veux, je reformule ma question.
Te mu gën ma cee bokk.
C'est-à-dire aujourd'hui bu fekkonte ne dañu ne dafa am ci ay pàcc ci société bi, ñii dañoo am plaidoyer, am ñii am combat bii, ñii am combat ba ca des, yow maanaam yow ci ban combat nga ne?
Nga Man?
Waaw.
Askan bi, bu askan bi dund gi wàññeeku. Damaa Waaw, fa laa nekk de.
Ci combat askan wi nga nekk. D'accord.
Yow, est-ce que tu te réveilles au Sénégal?
Voilà. Maintenant léegi li nga xam ne moom mooy
Combat askan
Bëgg naa li nga def nii tamit.
Temps bi.
Ahmed tey seen gan la, da leen koy laaj.
Temps bi, temps bi, timing bi.
Ahmed kat foog ma koy laaj nag, wax dëgg Yàlla.
Ahmed, il est drôle.
Timing bi manoo, je donne un exemple ci li fi xewoon ci appel à candidature bi. Nga fal ay nit, ñu lay rappeler li nga waxoon, ñu ne dafa teel. Comment dafa teel? Da nga leen a fal à l'instant, dañuy bàyyi ba mandat bi jeex ñuy doog a kaas. Mami Samb boo jox benn poste te d'accord.
D'accord, léegi yow tey Non, dama la bëgg laaj, dama la relancer.
Attends, attends ma terminer, attends ma terminer. Mami, sànq gis nga bi may wax dama Waaw, xaaral ma terminer, xaaral ma terminer ci sujet boobu.
Bilaay, dama lay relancer. Waa ayca. Mais li ma lay relancer ci sujet boobu la.
Bi ñu génnee di ko layal Li ñu waaw, xaaral ma pare ci. Bu ma defee point jox la nga relance.
Waaw, ayca. Ayca.
Man bañu ma lool. Ñiy génn di ko layal Penda, comme ñoom mën nañ layal lu ne, ñu ne ñu sur certains. Man sama classe gi nga xam ne dañoo am patience, ma ne leen jël naa sur certains postes ngeen moo xool. Waaw, ba fii may wax ak yéen nii, certains yi ana ñu?
Ahmed, yaa ngi génn sujet bi de.
Non, je donne un exemple ci ne timing bi ñu war a wax.
Non, ñëwaatal ci Yow argumentel ci sujet, bul génn gum foofu.
Mais Maintenant Mami, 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 soyez soyez quand même soyez quand même démocratique.
Desal fi nga des. On parle, on parle. C'est tout.
Xam nga lu tax? Sànq bi ngeen di wax dama leen déglu. Ngay valser. génn fii dugg fii
Mais Ahmed, booy génn ci sujet, dama lay delloo si waat ci sujet bi.
Mais ci débat lañ nekk.
Da ngay attaque personnelle ngay def nii naa lu ne nga koy wax. Ma toog di la
Mais boo génnee sujet bi, sëñ bi Ndoye, dama naan la dellu si ci sujet bi. parce que yaa ngi génn sujet Non, mais man li may waa argumentel au moins lu ma mën a dégg, Ahmed Ndoye.
Mais sànq yow li nga doon wax sujet bi la, mami, quand même. Sage yéen. Non.
Donne-moi des arguments possibles quand même.
Mami, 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 mami.
Tu peux pas débattre comme ça. Oui.
C'est selon loolu, c'est selon. Je vais pas être ici, franchement, sànq li mu wax dama ko koy àbb pour forcer la yow li may argumenté nga nangu ko wala nga bañ ko nangu wala mu dugg sa bopp.
Non, man damay nangu li nga wax. Xam nga lu tax?
Attends, laisse-moi terminer quand même.
Je suis pas partisane de pensée Ah, dinaa la laaj nag.
Sinon ma bàyyi la nga wax.
Su ma la waree laaj dama lay laaj de, su ma la waree relancer dama lay relancer.
Waaw, léegi relancer nga ko, may ko mooy mu développé moom.
Na développé, mais dama ko bëgg relancer. Su ma ko bëggee relancer, Ahmed, dama lay relancer nag, wax dëgg Yàlla.
2 à 2 bi neex na ma.
Ok, relance.
C'est-à-dire, est-ce que relance ak jugement benn la? Wala appréciation?
Non, je suis pas
Tu es en train de faire des appréciations naan dugg na sama bopp ak duggul ak sama. Ça n'a rien à voir ak relance. Maintenant relance al, maa ngi lay déglu.
Waa léegi relance bi ma la bëgg a def mooy ne aujourd'hui je comprends ta position. Da nga expliquer nga ni mënuloo par exemple pardonner des erreurs yoo xamante ne gouvernement bi passé daf ko def. Ñoom ñu ngi door a ñëw, falu nañu, am nañu lu ñu diggee, li ñu diggee defuñu ko woon. Léegi aujourd'hui su fekkonte ne dafa am plan de proposition booy def par exemple pour que li nga jëm li jëm ci wàññi ci dund bi mu gën a effective ak mu gën a gaaw, conseil bi nga doon jox gouvernement bi lan lay doon pour yow? Lan la ñu def lu ñu warut a def ak lan la ñu war a def exactement pour ñu mën a yegg ci loolu rapidement?
Ok, li ñu def lu ñu warul woon a def mooy diggee lu ñu mënul, ça c'est un. Maintenant bu fekkee dama leen di jox benn suggestion, loolu noonu nañu jénnaat ñu baalu ci askan wi, ça c'est un. Wax ne mënul nekk. Parce que mënul nekk, foofu laa d'accord ak yow.
Mais li Ousmane Sonko wax démb.
Mais soo ma ko diggee moom dama lay forcer. Maintenant pour man li ma jàpp.
Mais li Sonko wax démb, Ameth Ndoye, est-ce que leeralul que ni mënul nekk? Parce que su waxee ni lu nga xamante ni dinañ ci jëm la et que ñoom li ñu diggoon askan bi ba tey ñu ngi ci, ñoom duñu ñi nga xamante ni dañuy wax di ki delluwaat ginnaaw. Mais lu jëm ci wàllu dund gi du wax ni su fii, c'est-à-dire à long terme lay mun a effectif.
Mais loolu laa gëm te loolu laa jàpp ne moo mën a nekk, sauf que man dige bor la.
Yow daal sa problème daal mooy la mu waxoon ca la mu waxoon ca
Maintenant ci proposition bi mu wax, je suis voilà, question bu ma neex la. Xam nga, man damaa jàpp ne loo moomu téye woo ko, amoo ci ndogal ba cay wàññi wala di ci yokk. Donc souveraineté alimentaire, il faut que ñu am ko, te pour ñu am ko, il faut que ñu def un travail boo xamante ne dañuy conscientiser nit ñi, ñu ànd ak patience, ñun ñëpp muñ. Waxuma sax 5 ans, peut-être 10 ans ñu arrivé ci loolu moom li ñuy dundee pour que ñu mën koo jagleel ay prix yu méngoog suñu poos. Man loolu laa gëm. Maintenant su fekkee ne lii nga xamante ni da nga koy dundee moomoo ci pratiquement dara, bëgg ko wàññi, c'est très compliqué. Subvention rek nga ciy nekk di def interminable.
Mais est-ce que
comme li Macky Sall doon def moom mooy.
Mais est-ce que du li nga proposé noonu, Ahmed, est-ce que du li nga proposé noonu avec le temps du foofu lañ jëm bu ñu gisee déjà jéego ñu commencé dox ci li nga xamante ni moom lañ teg ci agriculture
Kii li muy wax nii moom la gouvernement bi joxe solution nga joxe ñoom li ñu nekk di def ba pare nga ne d'accord ci liñ nekk di def. Mais Ahmed, qui es-tu?
Da ngay saboter.
Non, déedéet, Ahmed, kii laa la bëgg a wax.
C'est une question très sérieuse. Je blague pas avec des questions de
Parce que tu ne peux pas aujourd'hui dire que ne ce gouvernement n'est pas en train de faire, dañoo faillir. Après on te demande une solution et toi tu donnes la solution que ce gouvernement là est en train de mettre en nu mu tuddati kii. Mais arrêtons en fait.
Waaw, léegi yow it bàyyi di fëgg ci table bi, bu yàq suñu table.
Et arrête de taper sur la table, sois correct. Nga déglu ñu waxtaan.
Franchement.
J'ai pas dit que dañoo faillir. Un, yaa ngi wax lu ma waxul. J'ai dit que dañ maa dig dige bor. Boobu ba léegi loolu laa waxuma dañoo faillir.
Moom problème moom problème Non, mais xaaral.
Waxuma dañoo nanga balaa may wax ne da ngaa faillir nga def.
Moom
Nañu nangu ne lii ñu diggee mënuñu ko. Mais quand boo waxee ne lii ñu diggee mënuñu ko, mais français moom mooy lan? Qu'ils ont failli. Boo nee ñoom lii ñu diggee mënuñu ko, nañ nag gouvernement bi yéen d'abord wax ne lii ñu diggee mënuñu ko. Buñ paree ci lii ñu diggee mënuñu ko, après nag ñu xam ne nag nu mu tëddee autosuffisance alimentaire mënuñu ko def ci benn fan, mënuñu ko def ci 5 ans. Moom waxul ci 2 mois de, nee na ci 5 ans wala ci 10 ans. Nañ commencé nag moom nag mu indi solution yi nga xam ne ñi fi toog actuellement moom lañ nekk di def.
Oui, mais Ouleye. Oui, mais quelque part.
Mais après dama koy demee Ahmed, qui es-tu?
D'accord, mais quelque part Ouleye.
Parce que yow tu peux pas donner une solution fi mu toll plagiat nga nekk def. Tu peux pas donner une solution que le gouvernement est en train actuellement nu mu tëddee de mettre en place. Après on te demande une solution, tu donnes les mêmes solutions que alors tu es d'accord avec eux.
Mais quelque part Mais Ouleye.
Tu peux pas dire quelque chose et te contredire ba pare ñu toog di la déglu nag.
Mais Ouleye.
Ñu waxante dëgg, ay borom xel yu sell ñoo ñu seetaan.
Oui, d'accord, mais Ouleye, quelque part aussi tamit il faut reconnaître
Je l'adore, mais quand même.